Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safo seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñen na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, n'oubliez pas de vous abonner, partager vidéo bi, like, commentaire. Mbokk yi, dañu ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, def jàngat si kaddu yi Karim Xrum Xax yëkkati ànd si ak patriote yi. Mu mel ni nag dafa dem bay wax ne daal armée bi dafa war a nangu nguur gi. Mu nekk nag lu doy waar. Ana lan moo fi jar lu ni mel mu yëkkati kàddu gi ni mel? Dinañ lañ ko dégtal moom Karim Xrum Xax li mu teewlu. Ndax nag jamono bi dañuy xaar ba dara xew ñu door a jóg, wala dañoo war a araftu léegi léegi ki nga xam ne moo di Karim Xrum Xax si kàddu yi nga xam ne nag da koy yëkkati jamono bi si plateau yi? Mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool nag. Dinañ si ñëw ànd si ak patriote ak ay jàngat yu ama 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 am solo, ay révélation yi nga xam ne nag amal nañ ko mbokk yi si vidéo bi.
Armée bi jël pouvoir bi. Suñ jëlee pouvoir bi, barke Rasulullah, mën naa la waatal ni la bu ñu defee 3 mois ci pouvoir bi, bu ko sëñ Mountakha wooyee général, général da koy wuyu si. Su ñëwee su ne ko tëggal élection dans 3 mois yi tëgg élection. Armée bi jël pouvoir bi. Suñ jëlee pouvoir bi, barke Rasulullah, mën naa la waatal ni la bu ñu defee 3 mois ci pouvoir bi, bu ko sëñ Mountakha wooyee général, général da koy wuyu si. Su ñëwee su ne ko tëggal élection dans 3 mois yi tëgg élection.
Man li ma métti, anarchie bi nekk ci réew mi lépp Diomaye moo ko fi def. Waaw, man lii rek mooy laal sama xol. État boo xam ne dafa toog installé anarchie, boo waxee ñu naan la ay apaisement critère démocratie. Fii réew mi ay golo, ay nit ñu bon ñu mel ni Karim Xuri xar mi nga xam ne tapet la bu nanguute liggéey, ah toog di fen ñu koy fay. Loolu dong la fas kenn liggéey, parce que taxaw na tey ne léegi nañ dem coup d'état. Lii moo ci desoon. État bi ñoo amul fayda, justice bi parewul pour def liggéeyam, ñu bàyyi leen fi. Lii yëpp ñoom ñoo ko maye. Man yàgg naa leen di wax ne état bi ni ñu ko yabee, kenn mësul gis état bu ñu ko yabee Sénégal. Ay nit ñu tekkiwu dara, ay wala kaana, ay taxawaalu kat ñu xam ne seen bàyyi tekkiwu dara Sénégal, seen ndey tekkiwu dara Sénégal, ay nit ñu bon ñu xam ne tekkiwu tous, toog di fen, di manipuler, di wax lu leen neex. État bi naan apaisement culture. Dem leen rek, réew kenn du ko yor ci ay ñàkk yar gu teg. Mais nit ñi léegi, état bi, nit ñi dañoo rakkaaju léegi. Boo xoolee ñi di wooyee seen bopp ay opposant dañoo rakkaaju, lu leen neex wax, lu ñu wax ñeneen noo dara nekku ci. Dem leen, dof kenn du ko wax yaa moom xew li. Waaw, gis nga réew da ngay yar nit ñi. Ku dem Burkina gis ngeen Ibrahima Traoré fu la jëm am, kenn ñi mu faa wax yenn yi. Ah léegi nag général Kandé bi ko président Diomaye affecté, lan la TFM bindoon ak seen TV Kër Dof yi? Dañoo waxoon ne général Kandé dafa waroon a coup d'état Diomaye, dafa waroon a bañ mu coup d'état ko. Même ma jëmbal Iblis Diagne bindoon na ko. Lan la, fan la mujj? Ah barki démb keroog bindaan nañ fi yeneen bind yu gën a salte, ñu wooloon Simor Faye bàyyaat ko. C'est-à-dire état bi, justice bi moo leen di foyee, ñoom ñu nangu ko. Wallahi ak manque de autorité gu mat sëkk moo ne ci réew mi. Waaw, lii anarchie la gu kenn mënul expliquer. Lii du apaisement, du rupture, du démocratie, anarchie la. Sénégal anarchie moo fi nekk. Ñun de bu fekkoon ne Macky Sall bi mu nekkee fii nii la maye woon patriote ñu koy opposé, konoon day neex. Ah ay nit ñu tekkiwul dara, seen bàyyi amulul njëriñ Sénégal, amulul njëriñ ñoom benn Sénégal, lu dul wër di fen, di duul ak seen làmmiñ yooyu. Tey ñooy taxaw ne armée bi dafa war a nangu pouvoir bi, te léegi day tëdd këram. Ah surtout bi comme ci jàpp 2 fan mu bàyyi la. Mais lii ba kañ quoi? Léegi lii réew mi sa lii sa xol mooy jeex quoi, doo xam lan nga war a wax. Réew mi amul autorité ak ñàkk fayda moo des Sénégal actuellement. Man de bu dee nii, man de su ma naroon a doon président, nar a gouverner nii, Yàlla bu ma doon président. Lii ñàkk fayda dëgg moo nekk nii. État bi ni ñu leen yebee, mosuñu ko yebee benn état ci réew mi. Man dama mënul comprendre doomi xaram bi lan la tekki. Donc maanaam dof kenn du ko wax yaa moom xew li. Karim mii lay war a ñaf ci prison bi, yóbbu ko paquetage fii. Maanaam lii yëpp conséquence ñàkk nangoo liggéey la rek. Ah mais lu garaaw lii nan nga koy waxee ci dëkk léegi ba léegi nga toog sa kër? Kii nañ ko yóbbu ci prison bi. Saa ban réew ngay taxaw ne armée bi dafa war a coup d'état président bi, ñu toog di la xaar?
Ngeen ne ma justice am na ci réew mi. Sénégal saa waay fi mu jëm kenn xamatu ko de. Ah, lii manque de autorité la ak yebel. Waa kii lan la tekki ci réew mi bay woote coup d'état? Moom lan la jëriñ? Lan la ndeyam jëriñ Sénégal? Lan la baayam jëriñ Sénégal? Moom mooy kan? Karim moom mooy kan quoi? C'est-à-dire lii vraiment lii bu demee ba am fitu wax lii, nga xam ne amuñu état, parce que natt na ko ba xam ne amuñu état bu am fulla, état bu ñàkk fayda moo fi ne. Moo tax gis nga état bi seen nooyal geeg apaisement gi retour bi, wallahi bu mu leen bett ab groupe organisé wu dem pare di xeex ak yéen, parce que lii ngeen di wane la benn président mus ko wane. Ñàkk fayda, bàyyi nit ñi ñu ay golo yu tekkiwul dara taxaw di wax lu leen neex, justice bi taxaw di leen gëmloo ay justice indépendant. Da ngeen di dagaas yi ñu nekk ci justice bi, ngeen indi seeni nit, bu leen ci bañ dara, ku wax lu waxul ngeen ñëf ko ci prison bi, fàtte ko fa. Noonu la état di doxee. Mais bàyyi nit ñu bon ñi nga xam ne saa yi ay taxawaalukat, ay caga yu nanguwut a liggéey, nekk doomi xaraam yu bon. Karim ku ko xool xam ne yambar bu nanguwut a liggéey la, duul rek mooy xëyam, ci duul lay xëy, ci lay gont, taxaw di inciter coup d'état. Lu mat 4 millions Sénégal taxaw ran wote fal président. Tey benn sarab ku tekkiwu dara taxaw di ko wax yenn kàddu yi ñu bàyyi la ci quoi. Non, man lii mooy tàngal sama xol quoi. État da ngay am fayda, ñun dañoo soxla nit ko am fayda.
Waaw, Karim mi moom lii kañ la ko wax? Kii est-ce que wér na? Karim dafa mel ni moom dafa lekk lu bon de. Yi muy wax waxi picc la wala waxi la rek. Yow ku ñu fal ci ay élection yu leer nañ, nga gañe gañe gu leer nañ, bakkan rotut, kenn demut, kenn gaañuwul, nga toog ba mu neex la nga naan ay pouvoir kii dañ ko war a woolu. Xam nga tamit man daal Sénégal moom moo neex rek. Lii yow réew moo xam réew mu sérieux, lii ñi ma ngaa toog ci plateau di ko fi wax naan militaire yi jël leen pouvoir beeg ne lii pour lan, pour ñu koy jëlee? Xanaa réew mu am problème.
Léegi buñ ko naree continuer, gëm naa 2029 sax ku leen bëgg a sànni say carte sax danga naan ñii jëruñoo sànni seen carte ak luñ mënti def, ndax réew autorité moo ko yor. Li président Sonko di wax naan réew mi dafa manqué autorité, moo naqari ko, yàgg kaa dénoncé, yàgg avertir président Diomaye ci néeg, mu naqari ko ba wax ko ci biti, waxaat sax laay wax ndax waxoon na ko ca législative yi. Sonko moom ko ci waaye tudd danga koy tooñ, ndax moom du président, premier ministre dong la. Fi mu toll mën naa dara, mën na koo naqare, mën na koo yëkkati. Fi mu toll ni wax ministre de la justice lii daf maa naqare nangam, ministre de la justice balaa ma cee jéem dara day woo président, président bu ko nee tegal ci suuf. Xam nga ne waxi président lay déglu, du wax premier ministre. Loolu dong moo fi nekk. Moo tax Sonko fi mu toll nii man waxatuma ko leen, lu koy waaye wax danga koy tooñ. Ku ñuy dut baaraam kay mooy président bi. Lii njéeg njaag li xew ci réew mi moom dafa émotion la yore ngi réew mi, ay sentiment. Réew kenn du ko yore ay sentiment yërmande. Lii moom bu naree continuer moom daanaka am jëratul sax ñuy poser candidat, ndax jëru ko. Wóor na Yàlla, man loolu laa gis. Ndax Sénégal moom boo ko xoolee danga naan moom dëkk bi moom dafa comme sabar gu tas, dangay sax découragé. Moo tax man daanaka live Dabakh Malick bi sax damay déglu nii rek, waaye wax dëgg Yàlla sax sawaratuma cee woote, ndax dangay wax a wax ba doo xam sax looy wax. Mais man groupe bi sax gëj naa cee dugg vraiment, mais damaa xam ne lii ma damaa dugg ci TikTok bi rek seen ko nii rek, ma jotuma koo àggale, sama partagé ko, moo tax sama dugg ci groupe bi. Mais man daanaka moom wax yeeg yooyu yëpp man daanaka dama cee xaw a noppalu ko, ndax wax dëgg Yàlla comme ñoom jox nañ leen lépp, deseetul leen dara. Ba ne waree joxe xaalis joxe nañ xaalis, ba leen waree votel jox nañ leen lépp, wax say mbokk ñu votel leen, affaire yooyu desaleetul leen dara wax dëgg Yàlla. Kon nag président Diomaye war naa xoolaat réew mi, di surveiller, jël loxoom bi dugal ko ci justice bi, mooy dëgg.